Aja. Ñëwaguma. Borom xol yi bon yi ñëw ci li setul yooyu. Baaba ñooñu defet la ñoo jëy. Xanaa nu jëm ñun xammee waaye lu defee la baaba ay du ko joota. Taalibe Cheikh defet la ñooy baaba. Taalibe Cheikh yaa baax ko sant ko nekki faatu. Seen nekk ak yow nag moom ci la gën a garaaw c'est mamaay en tout cas defet la ñooy. Borom di ju baax gëm naa ni ëllëg ba fa ma sa fanaan kuy xaar mu fande soo moytuwul yaay dee. Seen ëppale war ngeen dimbali yéen ñi bàyyi koy baaba bi ñi ngeen tane ndax maanaam su nit yi waxi ma gëmal ni waaw du fanaan àll. Ah waaw yeah. Ah loxoy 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 seeni kaddu gi la seeni pexe gi gaar xanaa nu jëm leen moytoo boobu soo mënul bul jéem ba dalee yaay yow bi nga xam ni soo amul doo doo dem bu ko kenn am lu baax moo waral saa su nit ki amee xam ñu ci bànneexu nit ñi xam fexe borom Yàlla buur bi mooy maye afan liggéey nga yéene sa bopp soxor su mënul bul dellu di kañal fa xur buur Yàlla mooy maay madam boobu su la xasee may gëmal ni am nga Fatou Seck buur Yàlla mooy maye asu la maye gëmal ni am nga ah bana may lawu boko ci Yàlla kenn nga monsieur Pense pas. Ah, ça c'est le DG, le grand DG, Michel Baldé de Dangote est là ce soir avec sa femme. Oui, Fatou Khadi, oui, Madame Bobo, le grand lieutenant, lieutenant Seck sama waay ja. Ndeysaan, sama xarit la, lieutenant Seck foofu la. Khady Seck ji ngi naaw loo xam ni néew na madame Bokum borom kees kaay Kañal fankul buur Yàlla mooy baay. Su la xasee bay nga mani am nga. Seke si ngi naan moo mën a maye. Faatu su la mayee